كتابه الكريم: ولا تلمزوا أنفسكم. أحمده وهو المالك للحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، يعتني الإسلام بالإنسان أعظم اعتناء ويكرمه أيما تكريم. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولا تنتهي عناية الإسلام بالإنسان بانتهاء حياته، بل تمتد إلى ما بعد موته، فجعل حرمة الميت كحرمة الحي، فحرم أن يوطأ قبره فضلا عن نبشه. وفي السنة النبوية ما يؤكد تلك العناية الممتدة ويؤيدها، فعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كسر عظم الميت ككسره حيا. هذا الحديث النبوي يدل على حرمة التعدي على الميت كما يحرم التعدي على الحي. ويستفاد منه أن حرمة المؤمن بعد موته باقية كما كانت في حياته، وأنه لا يهان ميتا كما لا يهان حيا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Cant ñeel na Yàlla kii boroom bindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne bu leen di ayibalante. Maa ngi koy sant te moom mooy ki moom ak cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla. Di ko seedeel weetaay ci nguuram bokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ki xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam boole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaami Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, lislaam diine la joo xam ne dafa ittewoo bu baax a baax mbirum doom aadama. Lislaam diine la joo xam ne day toppatoo ak di nemmeeku lépp lu aju ci doomu aadama ji. Lislaam diine la joo xam ne day teral doomu aadama bépp teraanga. Ci loolu ci la Yàlla yi wax naan: "Wa laqad karramna bani aadama." Yàlla ne moom moo teral doomu aadama. "Wa xamalnaahum fil barri wal baxri", mu ne moom moo leen teg ci ngir teral leen, moo leen teg ci kaw ay waruwaay ci bu ñu nekkee ci jéeri ji ak bu ñu nekkee ci géej gi. "Wa razaqnaahum min tayyibaati", Yàlla nee na moom moo wërsëgal doomu aadama yi ci teral gi mu leen teral, moo leen wërsëgal xeeti yu sell yu tey ci lekk ak naan ak sol ak dëkkuwaay ak jëfandikoo yi. Mu ne itim: "Wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila." Yàlla nee na moom moo yëkkati doomu aadama, gënaatle ko ci kaw ñu baree bari ci ñi nga xam ne moom Yàlla moo leen bokk bind mu, te gënaatle googu mu gënaatle doomu aadama dafa doon gu fés, gu bir. Mbokki jullit yi, ittewoo gi nga xam ne nag lislaam mu ngi koy ittewoo mbirum nit yemul rekk ci dundam. Ittewoo googu day law ba ci ginnaaw nit ki bu faatoo. Ci loolu ci la lislaam defe ormay ab niiw, maanaam nit ki faatu. Lislaam dafa def ormaam mu yem képp ak ormay kiy dund. Orma ji nga xam ne moom la lislaam jox nit kiy dund, orma jooju la jox itam nit ki faatu. Ci loolu ci la lislaam xaraamale ñuy maasale ak di dëggaate li nga xam ne mooy bàmmeelub doomu aadama, waxuma laa nag di ko gas ak di ko sulli. Bu nu demee ci sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, dinañ fa fekk loo xam ne mu ngi Feddali ittewoo googu nga xam ne lislaam ittewoo na ko mbirum doomu aadama, te mu doon itte joo xam ne du yam rek ca ba muy dund, day law ca ba ca ginnaaw ba doomu aadama ji faatoo. Dinañ fekk ci sunna Yonent bi lu fay feddali loolu ak lu koy saxal. Ñu jële ko ci Aïchata, yal na Yàlla gërëm ko, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: kasru azmil mayit, mu ne damma yaxab ku faatu, ka kasrihi xayyan, mu ngi mel ni nga damma yaxab nit kuy dund. Mbokki jullit, ci hadis bi, hadis bi day tegtale xaraam goo xam ne xaraam na ko di tooñ jëmale ko ci nit ku faatu, comme ni ñu xaraamale tooñ jëmale ko ci nit kuy dunda. Dinañ ci dégg itim ne li nga xam ne mooy ormay jullit bi ginnaaw bu faatoo day sax, day sax rek comme ormam ca ba nga xam ne mooy ba muy dund. Maanaam jullit bi orma ji nga xam ne moom la am ci bu muy dund, orma jooju day sax, day continuer, dara du ko yàq, dara du ko dindi ginnaaw bu faatoo. Dañuy dégg itam ci xadis bi ne lépp loo xam ne xeeti lépp loo xam ne ku ko def nit da nga ko humilier, loolu xaraam na ñu def ko kuy dund, xaraam na itam ñu def ko ku faatu. Kon lépp loo xam ne xeeti humiliation la rek, ni ñu teree ñu def ko kuy dund, noonu la ñu teree ñu def ko ku faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis mu ne: kullul muslimi alal muslimi xaraam. Mu ne léppi jullit bi xaraam na ci jullit bi, te mooy damuhu wa maaluhu wa ar. Mu ne dereti jullit bi xaraam na ci jullit bi mu tuur, alali jullit bi xaraam na ci jullit bi mu jël ko ci lu dul dëgg, derub jullit bi xaraam na ci jullit bi mu koy yàq. Baarakallahu lii wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafaani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim. Innahu taala barun jawadun ghafurur. Alhamdu kullu alhamdulillahi tabaraka wa taala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, ayyuha al ahibatu almuslimun, inna zahirata hatki a'radi al amwat wa ittihamihim bil ittihamati al batila wa tashhiri bihim shay'un munkarun fi mujtama'in yadda'i al intimaa lil islam. Al islamu diinun yad'u lis satri wa siyaanati al a'raadi wa adami tatabbu'i awraati nnaasi wa tashhiri bihim. Fal muslimu mutalabun bis satri ala man laysa ma'rufan bil azai wal fasad. Fala yajuzu fatxu imri'in satara nafsahu tula xayaati. Wa nusuusul waaridatu fi taxrimi alxibati aammatun fi xaali xayaatihi wa xaali mawtihi, bal rubbama fi xaalil mawti ashad, li anna xaqal mayiti ala axiihi alxayyi attaraxum alayhi wa duaa lahu bil maxfira. Summa inna alxayya yastatiu addifaa an nafsihi bi xilaafi almayit la yastatiu addifaa an nafsihi. Fa an Aïchata radiyallahu anha qaalat: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tasubbu al amwaat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Wa an al-Mughirati bni Shu'ba qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tasubbu al amwaata fa tu'zu al ahyaa. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaaraka wa taala, sant naa ko cant gu bari gu sell gu barke. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul Yàlla, wéete na nguuram bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamu la dib yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñam ak i saxaabam boole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppee jullit yi, li nga xam ne mooy xewitu yàq der, derub ñi faatu, xewtu yàq derab ñi faatu ak di leen tuumaal ay tuuma yoo xamante bi ni dara du ci dëgg, ak di leen jéebaane ci àddina. Ma wax ne xewit woowu lu ñaaw la ci société boo xam ne dañu wax ne ci lislaam lañ bokk. Lislaam diine la joo xam ne day woote jëme ci sutura, diine la joo xam ne day woote jëmale ci ñu ñoŋal der yi, der yi ñuy dund, rawatina ñi faat.
Lislaam diine la joo xam ne dafay tere ñuy topp ak di limbat mbiri biiri nit ñi ak di leen jéebaane. Ab jullit diineem da ko digal mu suturaal, diineem da ko digal sutura, rawatina nag sutura jëm ci koo xam ne kenn xamalu ko tooñ, kenn xamalu ko yàq. Yellul, jaaduwul, daganul cib jullit muy uññi sutura yi nit koo xam ne dundam gépp suturaal na boppam. Deful, waxul dara, deful ka kay uññi suturaam, deful keneen, waxul it dara loo xamante bi nii luy tax mu mérité ñuy uññi suturaam ak di ko jéebaane, fekk moom mu nga ca bàmmeel. Te bind yi nga xam ne ñoo xaraamal jëw, bind yu matale la yoo xam ne ëmb na jëw kuy dund ak jëw ku faatu. Te sax jëw ku faatu moo gën a tar, ndax li nga xam ne mooy àqi jullit bi faatu ci mbokkam jullitam mi fi des di dund, mooy mu yërëm ko ak di ko ñaanal njëggal. Te itim ki nga xam ne moom mooy kiy dund, bu nu ko jëwee amaana ba mën naa tontu, mën na défendre boppam. Waaye ki nga xam ne moo faatu moom, bu nu ko jëwee, bu nu ko sosolee, bu ñu ko tuumaalee, fekk na moom mënatu la tontu, mënu la défendre boppam. Kon jëw ak ŋàñña ak ayibal ku faatu moo gën a tar, moo gën a ñaaw def ko kuy dund. Jële na nun ko ci Aïcha, yal na Yàlla gërëm ko, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa tasubbul amwaat, bu leen di xas, bu leen di xas, bu leen di saaga ñi faatu. Fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, bàyyi leen leen, ñoom dem nañu ca Yàlla, daje ji nañu ak la nga xam ne mooy lanu def. Ñu jële ko tim ba tey ci Mughira ibn Shu'ba, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa tasubbul amwaata fa tu'zul axyaa, bu leen di saaga ak di xas ñi faatu, ndax bu ngeen ko defee di ngeen gaañ seen mbokk yii dund. Yal na nu Yàlla doolee xiir si jaamu ko ak topp ko ak ragal. Yal na nu Yàlla doolee muccal ci seytaan. Yal na nu Yàlla doolee jàmmal ci suñu réew mi. Yal na Yàlla doolee jàmmal jullit yi fu nu mën a ne. Yal na Yàlla wisaare jàmm ci àddina bi yëpp. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah.